يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها تشهدون بهذا المحضر وهل تأتي بنظرة تأتينا بظفر. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem jamaa bi, di ci jëtal sëriñ bi, di ko ñaan Yàlla tawfiq ak taysiir, di ko sàkku ci moom, di nuyu mbooleem ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, di leen balu àq te di leen baal àq, di sàkku ci yéen ñaan, di ñëw yéen sa dars yi nga xam ne moom mooy su tariqa tijaaniya, al fiq tariqa. Ñu ngi woon ci shurutu tariqa tijaaniya. Ñu ngi tey ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne moom mooy charte tariqa tijaaniya yi pour ñu eggali ko. Waxoon na 23 sart. 23 sart yooyu, waxoon nañ la juróom-ñetti sart yu njëkk ya. Juróom-ñetti sart yu njëkk yi mooy yi nga xam ne moom lañ la waxoon, daxañ ko ci ñaari charte ya, mooy shurutu sixatu talqin ak shurutu soxba. Ñetteelu pàcc bi mooy shurutul amma. Shurutul amma boo xoolee moom da nga fekk juróom-ñeenti charte. Bu njëkk ba mooy, te juróom-ñeenteel la, mooy dawaamu muhafazati ala saa'iril umuri shar'iyya. Da ngay matal saxoo wattu sàmm li nga xam ne mooy sharia islamiya. Mboolem mbiri sharia yi da nga koy sàmm, da nga koy wattu, da nga koy matale. Min zalika muhafazati ala salawatil xamsi fil jamaati in amkana. Dégg nga, wal birru waalidayni ak baaxee ñaari waajur. Da ngay respecté julli juróom yi, di ko julli ci mbooloo bu dee mën na nekk. Kel ba mooy adamu amni min makrillahi azza wa jalla. Waaye da nga nag, da nga bokk ci ñi nga xam ne bul óolu mukk pexem Yàlla. Dema dem ba naagu ci Yàlla naan: "Ah, man de toll naa foo xam ne Yàlla du ma mere, toll naa foo xam ne Yàlla du ma dugal safara, wala toll naa foo xam ne Yàlla du ma génnee ci mbooloo moom." Dëgg-dëgg loolu bu ko def mukk, ndax loolu bokk ci mbirum jullit. Yaa qaala taala, Yàlla wax na ne: "Falaa ya'manu makrallahi illa qawmun xaasiruna." Kenn du wóolu pexem Yàlla lu dul ñooñ ñi nga xam ne ñu perte lañ. Te boo fekkee da nga wóolu pexem Yàlla, da nga bokk ci ñooñu. Dégg nga, beneen ba mooy fukkeel ak benn ba mooy mudaawamatul wirdi illal mamaati. Da ngay saxoo wirdi bi fekk ba ngay dee. Wirdi bi doo ko bàyyi mukk. Qaala taala, wax na, Yàlla wax na ne: "Wa yuufuuna bi nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran." Ñi nga xam ne dañuy matale seen kóllëre ak seen nisër bu ne mooy bésu xay wa nga xam ne dana nekk xay wu waaye wu tàllalu ñeel leen. Dégg nga, mu ne wa awlaadu tijaan bi, tariqa tijaan bi duñ ko jox koo xam ne du ko saxoo, wala koo xam ne daf koy jël ab jamono, bokk ab diir, di ko jël ka teg ka jël ka teg. Loolu moom baaxut ci ab tijaan. Ab tijaan daal dafa war a respecté tariqa tijaan ya, daf ko war a fonk, daf ko war a matal. Lépp loo xam ne nii lu Yàlla wax rek ci lu Cheikh Yàlla wax ci diine l'islam rek, loolu la Cheikh Tijaan wax ci tarixam bi. Te ko jóg diine mooy ko jóg tarixa. Kon nit ki lépp lu mu jël rek, te gannaaw bu mu ko jëlee te muy lu mébét lu mu def, na ko matale. Dégg nga, yonte waxee sallallahu alayhi wa sallam na caa des ne képp koo xam ne mébét ne dina def lu bon, bu dee ba mën ko def, bu mu ko def. Waaye képp ku nga xam ne mébét na def lu baax, bu demee ba mën ko def rek, na ko def. Fukkeel ak ñaar charte, bokk ca mbooloo ma ci wasifa. Wasifa ci mbooloo la gënee, ci mbooloo la gënee fuuf. Xam naa sax dina am benn dars boo xam ne danañ ko jagleel spécial ci wasifa ci mbooloo, li ci Cheikh Tidiane wax ak li ci ulama yi wax ak li ci magi tarixa bi wax, ak ki nga xam ne dafa tey di wërde ci moom kenn ci këram, romb jumaa ja te demul jumaa ja wasifa. Loolu mooy fukkeelu sart ak ñaar bi. Dégg nga, Wa zikru hayla la ak zikr ajjuma, zikr juma tamit wax nañ ne nit ki na fexe góorgóorlu ba def ko mbooloo mi, ndax bu la weesoo moom, bu la faatee faat na la, ndax mënoo ko fay. Wasifa mën nga ko fay, waaye wird zikr juma kenn du ko fay, bu la weesoo rek wees na la. 13eel bi mooy an taqra jawharatul kamal ila bi wazifat ila bi zahiratin. Jawharatul kamal moom kenn du ko jàng lu dul ci laab, alma ay badam ndox wala. Tarixa tijaan yi am na lu ñu tuddee jawharatul kamal. Jawharatul kamal bii kenn du ko jàng lu dul ci laab ak ndox. Tiim sax mënu ko defar, waaye laab ak ndox ci nga ko mën a jàngee. Wa in kaana fardahu yatimu awada an jawharatil kamali bi ishrina min salaati fatiha. Mu ne bu fekkee ne amul njàpp, dégg nga, wala tiim la def di wasifa, bu ñëwee ci jawharatul kamal bi na ko remplacer ak 20 salaatu fatiha yi, te bu mu jàng li nga xam ne mooy jawharatul kamal bi, dégg nga. Loolu mooy fukkeelu sart bi ak ñett bi. Fukkeelu sart bi ak ñeent mooy adamul wuquu muqaataat baynahu wa bayna jamiil xalqi, wala siyama baynahu wa bayna ixwaanihi fi tariqati. Mu ne ànd ak waa ji na moytoo daggoo koo xam ne mbindeef la, nit la, koo xam ne ñoo bokk tariqa tijaan yi. Mu ne taalibe tijaan na fexe góorgóorlu ba bu mu daggoog benn jullit ci julliti Yàlla yi, rawatina ki nga xam ne ni tijaan la ni moom. Dëgg-dëgg fukkeel la sart ba ñeent bi, fukkeel bu sart bu mat a taxaw la. Sart bi sart bu mat a taxaw la. Dëgg-dëgg war na ci mboolem sëriñ boo xam ne da ngay war a jox wérde tijaan nit, nga xamal ko sart yi nga xam ne moom lañ tënk. Waaye ñu ci bëri duñ leen ko wax, duñ leen ko jàngal. Ñetti sart yi lañ lay wax, doo ko bàyyi ba ba ngay dee, doo ko boole beneen wirde tijaan ak doo ziyaare beneen wuli bi du tijaan. Ñoom daal lii lañ lay wax rek, pare nañ ca. 23 yëpp, 20 sart yëpp duñ la ko wax. Te dafa doy waar, ndax nit ki lépp lu mu dugg boo ko xamul rek mën na caa jëlee ak ngaañ gu rëy rëy rëy. Fukkil ba ak juróom mooy adamu tahaawuna bil wirdi, dégg nga, ka taaxiri an waxti min xeyri uzrin. Wax na ne man axadahu wa tarakahu tarkan kulliyan aw tahaawuna bihi jallat bihi uqubuhu wa yatihi alhalaaku. Fukkee charte bi ak juróom bi mooy ne seen tarixa tijaan képp ko jël da ngay respecté charte yi, da ngay respecté tamit waxtu yi nga xam ne mooy waxtu lazim yi. Am na waxtu, xam naa sax dañ ci ñëw ci yeneen darsi yi. Am na lazim suba bi, am na fu mu commencé, fu mu yem. Lazim ngoon bi am na fu mu commencé, am fu mu yem. Xadru juma bi am na heure, wasifa gi tam am na heure, benn yoon ci bés bi la. Mu ne nag képp koo xam ne charte yaa ne képp koo xam ne jël na suñu wirde wi mu bàyyi ko ba kulliyan, ba kulliyan bu ñu ko waxee mooy bàyyi définitivement. Mu ne waa jooju te fekk moo ko tey ak doo dal tarixa bi mu la ci jublu, mu ne kooku day dana xalaku, xalaku koo xam ne dana leer nañ nit ñi ne dana xalaku te dana am mbugal. Nit ko xalaku neex naa xam, dégg nga, boo xoolee kanamam ak doxalinam dana neex a xam. Ba dañoo xam ne seen départ dañoo baaxoon lool, rafet lool, sell lool, ñu dem ba seen mujj dund ñu mel ne ñu xalaku wala ñu torox wala ñu am alkande. Loolu soo ko seetee rek xam ne am na mbir mu dal ci xew ci kawam. Fukkee la charte ba juróom benn mooy adamu tasadduri lil ataa'i al wirdi min xeyri isnin sahih bi ataa'i. Ànd ak nag ne yow mi nga xam ne amoo wirde tijaan daal, nekkoo muqaddam, amoo isnu pour jógee ndigal, bu jox kenn ndigal te bu nangu tam kenn ku la jox ndigal. Bu ko jël wirde tijaan rek bu mu la taxa dem ci ab benn waay rek ne ko daal yaa ma neex, yow la yaa ma neex laa bëgg nga jox ma wirde tijaan, mu jox la ko te yow leer na la leer Yàlla ne kii amul ndigal pour nekk joxe wirde tijaan. Beneen bi mooy ixtiraamu kullu man kaana muntasiban ila cheikh radiyallahu anhu wa xaasal kubaar ahlu xususiya min hadihi tariqa. Te da ngay respecté mboolem ñi nga xam ne ñooy tijaan yi, da ngay respecté tijaan yëpp, jox leen cër, jox leen bopp. Sëriñ yi nga xam ne ñoo ne Sénégal yëpp, wala borom xam-xam yi wala ulama yëpp, nga jox leen cër, respecté leen, jox leen wàccuwaay ñoom ñëpp, rawatina mag ñi nga xam ne mooy magi tijaan yi. Dégg nga, loolu boo ko defee rek da nga fekk da nga bokk ci ñi nga xam ne ñi nga ñoo ñi taxe ñi. Soo ko defoon nag doo mën a taxe mukk, ndax Man ñi lay bëgg, du ma bëgg ñi. Loolu yellu ci sëriñ bi, yellu ci taalib bi, mu ko moom mu koy mel. Foofu rek daal nga respecté mboolem sëriñ yi nga xam ne ñooy sëriñ yi mag ñi nga xam ne am nañ ndigal. Loolu mooy surutu amma ya. Léegi nag wax na la surutul amma ya, mu des li nga xam ne mooy surutul awraad yi, mooy charte yi nga xam ne mooy wér, mooy dajee mu nga mën a wéral wérd. Charte yi nga xam ne mooy dajee sa wérd mën a wér. Charte yooyu ba ci njëkk mooy niyati, nga am yéene, moo toll ak fukkeelu charte ba ak juróom benn, juróom-ñett. Fukki charte ba ak juróom-ñett ba mooy niyati, da ngay am juróom-ñeent, mooy taxaatu thawbiya wal badaniya an am in am kana wa taxaatu makaan. Sa yére dafay yére yi nga set sol dafay set, dafa war a laab, place bi nga toog dafa war a laab, sa jëmm ji itam dafa war a laab. Dégg nga, loolu mooy dajee nga mën a jël fas laazim wala nga fas wasifa wala nga fas li nga xam ne mooy zakatu juma. Ñaar fekkilu sart bi mooy sutul awrati ka salaati wa julusi wa istiqbaal xiblati ila li safar. Bu fekkee ne yaa ngi laazim wala yaa ngi wasifa te nekkoo ci mbooloo, wala yaa ngi hadratu juma te nekkoo ci mbooloo, li jaadu li elli ci yow mooy nga jublu penku, dégg nga, nga julli penku mel ni ku julli, dégg nga, te tamit nga nëbb say awra, muur say awra bam set, bam rafet, dégg nga, comme ni nga jullee daal noonu ngay muuree say awra ba nga xam ne say awra yëpp muuru na. Su ko defee nga jublu xibla bu fekkee nekkoo ci tukki. Bu dee ci tukki nga nekk nag, mën ngaa am nga ngant, mën ngaa enu nu la neex. Mooy adamu kalaami ila li darura in lam tak ishara, dégg nga, bu fekkee yaa ngi laazim wala yaa ngi wasifa, bul wax, bul wax mukk lu dul nag ak loraange la, lu dul nag lu mënta ñàkk la. Lu fekkee mënta ñàkk la mën nga wax. Ka ijabati ahadil ujuba, nga tontu benn tontu boo xam ne lu ñàkk lu mënta ñàkk la. Aw zawjatin ne daaw zawjaha, bu fekkee ne jigéen la bu tee laazim jëkkëram oo ko war na uyu ne ko naam, dégg nga, wala mu wax ko daal ci xeeti ni mu uyoo ñes wala mbàkke wala si wala nangam, yooyu noonu xeeti uyu la, dégg nga. Aw muridul cheikh wala taalib bi buy laazim sëriñam oo ko war na uyu, dégg nga. Mooy surutul awraadi moom ñeenti charte la, mooy ñetti yim la wax nii. Bu njëkk ba da ngay yéene, bu ñaaree ba da ngay laab ci yére, laab ci yaram, laab ci place bi ngay toog. Benn bi mooy ñetteel bi mooy da ngay muur say awra, da ngay jublu penku, dégg nga, fekkee mën na nekk te nekkoo ci tukki. Ñeenteel ba mooy da ngay ne kilay oo mënoo ko ñàkk uyu, jabar ji oo jëkkër ji oo jabaram, wala sëriñ bi oo taalibeem, wala daal doom ji oo waajuram. Ñett yi rek nga mën a uyu. Sa baay di la oo ñu fekk yaa ngi wird, wala sa jëkkër di la oo yow jabar nga, wala sa sëriñ di la oo yow mi taalib bi, ñett yi nga mën a uyu wax ci tarixa ci laazim. Te loolu uyu ngay def, maanaam benn kàddu nga ci uyu, wala nga def ishaara. Bu fekkee mënu ishaara nga wax, fekkee mën nga ishaara nag nga ishaara, moom moo gën wax bi, dégg nga. Surutul mukammala mooy charte yi nga xam ne mooy matal bi, mooy daj dëpp gi, mooy daj kàppe gi nga xam ne mooy tax, dégg nga, mu nekk termination ci lépp li nga xam ne nii lu mu lay war a wax la. Mooy 22 ba mooy istixdaaru suura al qudra min awwali dhikri ila axiri wa istimaad. Fexe di mën a teewal ay saar min awwali dhikri, ci mboolem li ngay tàmbalee ci zikr yi, ila axiri la ak ba ca mujj, wa istimdaad ak min wa ak ji jéem a tëbb ci moom. Wa azim min dalika, li gën a màgg ci loolu nag, istidaaru suratu nabi sallallahu alayhi wasallam, nga teewal suura yonent sallallahu alayhi wasallam. Lim la bëgg a wax mooy saar suura jëmm, nga teewal jëmmi ki nga mën. Istihdaaru suratul qudwa, na nga teewal sa meloo qudwa ki ngay roy, maanaam na nga teewal meloom, na nga fexe góorgóorlu ba teewal meloom ba, min awwali zikri ila axiri yi, te na nga fexe ba ba ngay tàmbalee ba ba ngay jeexee nga teewal ak suuraam, suuray ki ngay roy, ki nga xam ne mooy sa sëriñ wala sëriñam wala sëriñi sëriñam. Wa istimdaad ilay ak ngay tëbb. Istihdaar la gën ci ña ngay teewal nag mooy suurat nabi sallallahu alayhi wasallam, ngay sa teewal suura nabi mooy jëm yonent sallallahu alayhi wasallam, dégg nga. Loolu nag lu jafe la, dégg nga.
Fa inna fi dalika, na li nekk ci moom, li nekk ci loolu ngay teewal loolu, tawdih li nafs ala taadibi rutbatil qalbi maaha wal ixtiqa wa ictidaa biha bihima. Mu ne lim ca li gën ci loolu ngay def noonu, la ca baax, la ca gën mooy la pour teewal bakkan bi, pour yar bakkan bi, pour fekkee bakkan bi sell, bakkan bi baax, bakkan bi jub, bakkan bi rafet, bakkan bi mën a am sell xol boo xam ne daf koy tuuse paase ko nga mën a bokk ci nga xam ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi qalbin salimin. Dégg nga, 23 te moo mujj mooy istihdaar maani alfaaz zikri qadr istitaa wallahu muwafiqun li sawaab. Mu ne li nga xam ne mooy nga fexe teewlu baat yi nga xam ne yaa ngi koy tudd, muy salaatu faatiha, na nga ko tudd normal, na nga ko tudd ni mu nekkee, waaye bu mu ne fii di barax barax si làmmiñ bi rek ba kenn xamul li ngay wax. Bu dee laa ilaaha illallaah na nga ko wax normal, bu dee jawharatul kamaal na nga ko wax normal, bu dee baatu istighfaar itam na nga ko wax normal. Lii moom mooy tarixa tijaan ya, lii mooy charte tarixa tijaan ya. 20 charte la ak ñeent mooy yi nga xam ne ulama yi indi nañ ko, borom xam-xam yi indi nañ ko ci tarixa bi. Cheikh Tidiane d'accord na ci, dëppoo na ci. Lépp li nga xamante ni bii jaadu na ci taalibe rek mooy nga respecté charte yi. Lii ne képp ko def di nga am yool, képp ko moytu deful def leneen lu bokk li ñu la wax nag, mën nga am leneen loo xam ne bokkul ak la nga doon séntu ak la nga doon wut ak la nga doon sàkku. Ñu ngi jégalu ci guddal gi, lépp lu ci rafet ci Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu ci manqué ci insanité la. Ñu ngi yem fii ba beneen yoon incha allah, ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne nag mooy tarixa tijaan mooy lan ak njëriñam lan la, xadratul jumaa mooy lan, laazim suba ngoon mooy lan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله.